Yi nga séqi ba ñëw fii moom la, sa delluwaat moom la, lépp moom la. Kumba, nga ni.
La ilaha illallah.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Ku sopp buur Yàlla, loxo ca kaw, loxo ca kaw.
La ilaha illallah, kalimatu taqwa. Yallahu ya Maliku ya Qudus ya Salamullah.
La ilaha illallah, kalimatu taqwa. Ya Allah ya Maliku ya Qudus ya Salaam.
Ok, moom rek moo fi ne, waaye tànn na ki gën ñépp, gën ñépp ci aalam yépp. Foo ko natt mu gën la, buñ boolee ñi gën ñépp moo leen gën. Jullil ci moom, Kumba.
Ala Seydina, Seydina Muhammadin.
Ala Seydina, Seydina Muhammad.
Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla nangul ñu. Ñu ngi doyloo rek nuyoo yi nga xam ni su kilifa Sëriñ Baye ma xujja nuyoo na ko, teg ko ci loxo kilifa yépp. Macha Allahu, ñu ngi koy ziyaara, di ko ñaanal Yàlla. Mag ju uuf ay rakkam la. Li mu fi yebbi ci ay orientation ak ci xam-xam, nu ñoon rek dem ñibbi dina doy. Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi, wàcce ci rakkam Baye Njàmme, xam ni miin na ko lool, di soppe, macha Allahu, ci njaboot gi yépp. Moom it, macha Allahu, wàcce ci Sëriñ Maxa di sunu xarit. Damay wax ni ñoom ñépp, ku fi toogoon fii ñu toog wax fi li ëpp lu ñuy wax ci xam-xam, ci lépp. Yàlla Yàlla yokku seen teraanga. Allahu di ko wàccewaat ci Sëriñ Mamadou Jaxate, di njaboot ci Baye Mamour Jaxate. Allahu xam ni ku ne xam na Baye Mamour ci taxawaayam ci tund wi. Wàcce ko ci kilifay kees yépp. Ñu ngi wàcce ziyaar bi ak yooyu ci ñoom. Yàlla na Yàlla yokku fi xeewal ci raison bi, yokku ko fii ñu nekk ëtt bi, Yàlla tuur fi niiri xeewal, macha Allah. Di ko jël di ko teg ci loxo prési Samba, mu tegal ñu ko ci loxo représentant xalif bi fi jóge léegi, mu wàcceel ñu ko ci kilifay kees yépp ak daayira yépp, macha Allahu.
Di jëlaat nuyoo bi di ko teg ci ki ñu may occasion bi, muy Baye Cheikh. Macha Allahu, yaakaar naa ni sëriñ bi wax na ko léegi, moom ak Seydina bi ak njabootam yépp, ànd ak waa kees gi yépp ak waa Khombole yépp. Macha Allahu, ñoo ñu may occasion bi. Li la sëriñ bi wax rek, sànni nga xeer boo xam ni wala dugal nga bii boo xam ni, macha Allah. Waaye duñu fàtte mukk nag ki nekk ci sa ginnaaw. Xam naa ni Baye Cheikh maa ngi koy nuyu, waaye mi ngi may joxoñ baaraam bi naan ma soxna sang ci ginnaaw, soxna Xadi. Macha Allahu, la Yuusufa géntoon ba nettali ko ay way juram, Yaqub way jur wi ni ko mbir la, waaye bu ko nettali kenn, denc ko. Keroog ba nu àdduna doxee ba gént ga réalisé wu, ca la xam ni gént gam waxoon baayam mi ngi nii. Waaye Baay Cheikh, la la Seydina Isa waxoon nga géntoon ko ci ay nelaw, kala Yàlla boole it gisoon am lu mu gisoon, géntu googu tey dëgg la, mi ngi nii. Géntu googu mi ngi nii fii, parce que dëkk bi Seydi Abdullahi jaar na fi, waaye daa jaar rek romb, taawu fi, dafa jaar rek romb. Tey jii nag lan fiy soog a taa, ndox mi taa fi te dootu fi jug insha Allah. Mani Yàllaa fi nekk. Est-ce que ci tànt bi taalibe Cheikh a ngi fi? Ku doon taalibe Cheikh yëkkatil sa loxo. Sëriñ Tuubaa xam naa ne kenn nekku fi, amu fi soppe. Anañu soppey Limaamu? Anañu? Waa ñan ñoo sopp Yàlla? Daa mel ni gaa yi ñëpp lan sopp de. Waa ku bëgg dee dem aljana. Waaw, aljana ji nga bëgg, aljana ji bëgg ñun ñépp, mënuñu caa dugg te dugguñu aljana ji nekk ci àdduna. Inna fi dunya jannatan lan yadxulha illa man daxala fi jannati dunya, wa jannatu dunya hiya al imaanu billah. Bala ngaa dugg aljana jële ñépp bëgg, foog nga dugg aljanay àdduna. Te aljanay àdduna yaa ngi ànd ak moom di dox say soxlaa ka ñëw, waaye fekk duggoo ci doo dugg fële. Aljanay àdduna mooy nga fexe Yàlla nekk ci sa xol. Ku àndul ak Yàlla ci sa xol doo dugg aljana mukk. Waaye aljana jooju nekk ci yow nga koy wër fu nekk, am na lu la gàllankoor sa digganteeg aljanay àdduna, loo xam ni boo ko dindiwul, boo dajeeg sa borom di nga perte. Moo tax Yàlla ni: yaa ayyuha al insaanu maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqak fa sawaaka fa addalak fi ay suratin ma shaa rakkabak. Yàlla nee na yaa ayyuha al insaan, waxul xottu gi de, déedéet, al insaaniyatu lay wax, mooy yow kii, yow miy jariñoo sa xel, parce que ku amul xel bokkul. Yow mi yor xel, xel mi nga xam ni ci nga rawe lépp lu Yàlla bind. Yàlla nee na sa xel laay waxal, nee na lan moo dox sama digganteeg yow? Waaw, boo xoolee àdduna bi, réew mi, ñu bari Yàlla nekkul ci seen xol. Na nga koy xame Mooy wax yu ñaaw yi, jëf yu ñaaw yi. Kenn nekkatul ci sécurité. Du réew yi nu wër, du réew mi nu nekk. Te Yàlla ku mu nekk ci sa xol doo tiit, sécurité totale ngay am. Yàlla ku mu nekk ci sa xol, sécurité totale ngay am, doo tiit, doo ragal. Waaye ku mu nekkul ci sa xol, amal ay étage, amal alal, loo am, boo ñàkkee Yàlla perte nga. Gis nga, bala ngaa xam màggug Yàlla dëgg, yow nga xam sag doyadi. Yow boo xamul sag doyadi, doo xam màggu Yàlla. Bala ngaa xam amuk Yàlla dëgg, foog nga xam sag ñàkk yow. Boo xamul sag ñàkk, doo xam amuk Yàlla. Bala ngaa xam kantanu Yàlla dëgg, foog nga xam sa tële. Ku fi toog, yaa ngeeg soxla boo xam ni fajoogul, yaa ngi bëgg-bëgg booy rêvé, loolu tële la. Kon foog nga xam sa tële pour xam kantanu Yàlla. Moo tax Yàlla ni: lan moo dox sama digganteeg yow ba dugaloo ma ci sa biir xol, dugal ca leneen? Li dox diggante Yàlla ak nit bari na, waaye mën nañ cee jël benn mu yóbbaale lépp. Mooy xubbu dunya. Adduna bi ñépp danoo daw jëm ci àdduna. Problème yeeg, xeex yeeg, nguur yeeg, lépp àdduna rek la. Noo ko amee baax na, na mbokk gi yàq, waxal lu bon, rayal, jaaral ci bakken, lu am baax na. Àdduna rek moo tax. Moo tax àdduna rasu kulli xatiatin, lu bon rek àdduna la. Te nag àdduna, laajal gaa yi am ay milliards ba pare, tey lan gën a sonn ci àdduna.
Wallaahi.
Laajal ñi siiw ba pare, tey lan gën a sonn ci àdduna. Laajal, laajal. Àdduna, yonent bi nee na biiru doomu aadama suuf rekk ko moo koy fees. Leneen lu dul suuf bul la ko joxee mu res na yootu leneen ba keroog ngay dugg ba mel. Adduna moo tax imaam déggal imaam, adduniyaa bi tax ñuy xeex.
Adduniyaa bi tax ñuy xeex di tongoon te moom dug dara, du sax ci mi def ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Adduniyaa bi tax ñuy xeex di tongoon te moom dug dal, du sax ci mi def ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Dégg nga imaam, adduniyaa bi tax ñuy xeex di tongoon te moom du dal, du sax ci mbindeef ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Adduniyaa bi tax ñuy xeex di tongoon te moom dug dal, du sax ci mbindeef ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Adduniyaa bi tax ñuy xeex di tongoon te moom dug dal, du sax ci mbindeef ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Déglu imaam nee na àdduna rek moo tax gaa yi di daw ak a daanu, lu ne ñu dugg ci, waaye nee na du dal, du daluwaay. Ña ko defoon daluwaay yëpp perte nan. Déglul yonent Yàlla Isa, li may nettali am na ñu ko boole ci israiliyaat yi, parce que texte bu wér ñëwu ci. Yonent Yàlla Isa dafa am kum àndal di def siyaaxa, di doxantu. Pour ma wax la ni àdduna du dal li imaam wax. Bi nu àndee, yonent Yàlla Isa ni ko faggul lu nu jëfandikoo ci tukki bi. Waa ji wut ñetti mburu, mu ànd ak yonent Yàlla Isa, ñuy dem ba ci yàgg, yonent Yàlla Isa ni ko xaar ma, ma dugg def ay nawaafil ñëwaat. Yonent Yàlla Isa dugg def ay jaamu Yàlla ñëwaat, ni ah, waa ji daa mel ni xaw na noo xiif de, génneel mburu yi ñu xewlu bala ñoo continuer. Waa ji génne ñaari mburu te ñetti mburu la woon. Yonent Yàlla Isa ni ko ana beneen bi? Mu ni ko gisuma ko. Ana beneen bi? Gisuma ko. Waxu ko dara, ñu continuer lekk seen mburu, continuer.
Bi muy dox ci yoon wi, mu gis benn gumba. Yonent Yàlla Isaa woo gumba gi, mu ñëw, mu teg ko loxo bi, mu xool. Waa ji yéemu, mu ni ko: "Ki ma may lii kanten gii, kii gëmmu, ma teg ko loxo mu xool, wax ma ki jël beneen mburu bi." Mu ni ko: "Xaw ma ko."
La ilaha illa.
Ñu continuer dox ba ci yàgg, gis benn dex bu ne seen digganteeg fi nu jëm. Waa ji ni ko: "Nu ñuy def? Gaal yi wàcc nan de." Mu téye ci loxo bi ni ko: "Bismillah." Ñu yéeg jàll géej gi, dox dem. Bi nu génnee, mu ni ko: "Ci màggu ki ma may lii, xamal ma tur wii ba ma dox ci géej gi, wax ma ki lekk jël beneen mburu bi." Mu ni ko: "Xaw ma ko."
La ilaha illallah.
Ñuy demaat, yonent Yàlla benn Aysa, benn picc romb ko, mu wokk mu ñëw, mu rendi ko, ñu xewlu ba seeñu yax yi. Mu jëlaat yax yi, dóor ko, ni ko: "Jugal ci ndégalu Yàlla." Mu jug naaw.
La ilaha.
Mu ni ko: "Ci màggu ki ma xamal lii mu Yàlla, wax ma ki jël beneen mburu bi." Mu ni ko: "Xaw ma ko."
La ilaha illallah.
Moo tax am na ñoo xam ni dara waaru leen, dara waaru leen, dara. Ñuy dox ba ci yàgg, ñu toog di noppalu. Yonent Yàlla Aysa jal ñetti jali suuf, dóor ci benn bi muy or, mu dóoraat beneen bi muy or, mu dóoraat beneen bi muy or. Mu ni ko: "Bii maa ko moom, bii yow yaa ko moom, beneen bi nag ki lekk mburu mi, buñ ko xamee ñu jox ko ko." Mu ni ko: "Maa ko lekk."
Aduna mi tax nuy xaar di tongoon te moom dug daa du sax ci mi new ngir dee du kay bàyyi muy dal ba.
Aduna bi tax nuy xeex di tongoo te moom du dal, du sax ci mbindeef ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Mu ne ko: "Ah, kon yaa ko lekk." Mu ne ko: "Kon jëlal ñett yëpp, ñetti jali or yëpp jëlal, may naa la ko. Waaye nag tey lay tàqalikoo ak yow." Monsieur le maire, ñu ngi lay ziyaara. Tey lay tàqalikoo ak yow. Déglul. Waa ji daal di jël ñetti jali or yëpp téye. Affaire am baax na. Mooy mi ngi bég, bismillah. Mooy mi ngi bég.
Aduna mi tax nuy xaar di tongoon te moom dug daa du sax ci mi new ngir dee du kay bàyyi muy dal ba.
Aduna bi tax nuy xeex di tongoo te moom du dal, du sax ci mbindeef ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Aduna mi tax nuy xaar di tongoon te moom dug dal, du sax ci mi new ngir dee du kay bàyyi muy dal ba.
Aduna bi tax nuy xeex di tongoo te moom du dal, du sax ci mbindeef ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Kon fa yaax la lay sax laan ci zikrul ilaahi, lu gëm Yàlla gëm bay laay na njiin moo di yaaram ba.
Aduna bi tax nuy xeex di tongoo te moom du dal, du sax ci mbindeef ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
30 minutes moo ma dese. 10h30 laay tas jàng yi, 30 minutes moo ma dese. Man déggal imaam.
Na ñëpp toog.
Adduniyaa bi tax ñuy xeex.
Aduna mi tax nuy xeex di tongoon te moom dug dal, du sax ci mbindeef ngir dee du kay bàyyi muy dal ba.
Xoolal, waa ji jël na ñaari doju or yëpp, ñett yëpp daal di bokk. Instant yooyu kontaan na, bég na. Aha, parce que àdduna benn période léeg-léeg nga bég.
Wallaay.
Yonent Yàlla Isa bàyyi ko fa dem yoonam. Waaja ba muy bég di xalaat pour nu mu transporter alal ji, am ñetti nit yu fa war fas, ku ne war sa fas, yem ci moom.
Dégluwaay.
Bi nu yemee ci moom, ñu gis or beeg alal ji, ñu daldi wàcc rey waa ji. Ana alal ja demul?
Dem na.
Ñoom ñett ñuy suñ affaire baax na.
Ku ne jël benn. Waa ñu ni ñaar ñi deeyoo ni tee ñoo rey waa ji rek, benn bi des ñu séddoo ko. Ñu ni waaw, ñu ni kon nañ ko yónni. Ñu ni waa ji demal yónni marché ba jënd la ñu lu nu xewloo. Waa ji dem, gaa yi ni bu ñëwee nan ko rey pour jël lépp. Waa ji ba mu demee ci marché yi moom it xelam dem ci ah teema posé ne gaa yi rey leen, bu ko defee ma jël ñett yëpp.
Cey.
Moom it mu jënd ñam wa posé ne ko, ma ngay am yéene pour rey leen, ñaar ña ña ngay am yéene pour bu ñëwee ñu rey ko. Egsi na, gaa yi rey nan ko, séddoo nan alal ji, ni xaaral ñu noo soog a continuer ba nu xéewloo ba pare ñoom it ñu daal di faatu. Yonent Yàlla Isaa ma doxe woon ay soxlaam ba mu tourné yam ci ñoom ñépp ñu daal di dee, alal ji nekkaat fa. Moo tax alal ji lu mu bari bari, loo ci barile barile, kenn du dee yóbbaale ko.
Déedéet.
Boo deewee dan lay sàng perkaal dugal la ci bàmmeel. Moo tax alal ji moomoo ko, ndinkaane la. Moo tax Yàlla ni bu deewee nanu ko donn, ñi la donn jël alal ji, buñ deewee ñu donnuwaat leen, buñ deewee ñu donnuwaat leen, ba keroog Yàlla di wël bufta gi. Moo tax problème bi am ci jamono yépp mooy bëgg àdduna. Moo tax ñu tas mbokk gi, moo tax coow yi bari, moo tax Yàlla génn ci suñuy xol. Moo tax imaam ni adduniyaa bi tax.
Adduniyaa bi tax nuy xaar di dongoon te moog dug dal, du tax ci mi def ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Aduna bi tax nuy xaar di dongoon te moom du dal, du sax ci mi def ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Ala gaaña reeroon yaa la jëy leen ci duniyaa ñi dañal seeni fas tey xee di bàkkoo melaw buur ba.
Aduna bi tax nuy xaar di dongoon te moom du dal, du sax ci mi def ngir dee, du koy bàyyi muy dal ba.
Ñi le ñëpp tey.
Ñi lay ñëpp dee nanu tey génne na leen ca seen kër yaa, alal jaag njaboot ga tey ñu ngay wéet ca bàmmeel ba.
Ñi lee ñëpp tey jeege na leen tey ña seen kër yaa, alal jag njaboot ga tey ñu ngay wéet ca bàmmeel ba.
Lalu bàyyi tey ci mboolem alal neel du leen njariñ lu dul jëf ju baax mooy ñëw taxaw tey di soppeem ba.
Ndegam jëf ju baax mooy li musal jam ci bàmmeel, kon nanuy farlu ci mboolem lu nuy mën ca dénkam ba.
Kon fayaax la lay saxlaan ci zikru ilaahi, lu gëm Yàlla gëm bay laay na ngin moo di yaaram ba.
Jëf ju baax rek moo lay jariñ. Képp moo lay jariñ. Sëriñ ba du la jariñ, kenn du la jariñ, yow ak sa jëf rek la. Waaw, lan mooy gëm Yàlla? Gaa yi dañ koy wax rek, du nu dugg ci détail yi, waaye gëm Yàlla mooy al i'tiqaadu bil jinaan wal nutqu bil lisaan wal amalu bil jawaarix, yaziidu wa yanxus. Gëm Yàlla mooy da ngay fas ci sa xol, Yàlla day nekk ci sa xol, te Yàlla bu nekkee ci sa xol, iñaan génn na, soxor génn na. Yàlla du ànd ci xol, iñaan bu xol Yàlla du ca nekk, fen yépp, jëw yépp day génn, Yàlla soog a dugg. Nutqu bi lisaan, sa gémmiñ gi lu baax rekk ciy génn. Koo gis ci réseaux sociaux yi muy saagaa ko wax lu bon, sori na gëm Yàlla, sori na ko, amu ko. Wal amalu bil jawaarix, tey feeñ ci cër yi, cër yi, loxo bi, tànk bi, lépp Jaamu Yàlla gi da ciy feeñ, waaye nag tey yokku di wàññeeku. Mbokk yi, gëm Yàlla dina wàññeeku ba jeex, waaye dina yokku ba kawe lool. Xam ngeen ni ki nga topp ci ginnaawam mu waddal 5000, nga topp ci ginnaaw monsieur le maire mu waddal 10 000, nga for 10 000 def sa poche continuer. Am ku topp ci ginnaaw nit mu waddal 100 000, mu jël 100 000 yi woo borom ni ko am. Xam ngeen ne ñaar ñu yamuñu gëm Yàlla.
Déedéet, yamul de.
Bokkuñu.
Dëgg la de.
Moo tax gëm Yàlla dafay wàññeeku ba jeex, waaye tey yokkute amul limite. Moo tax boo gisee mag ñi manoon ñu ci lépp, mooy seen gëm Yàlla moo kawe woon te am doole. Demal ci gazwatu Mu'tata, xare boobu xare bu metti la ci saxaaba yi, pour wax la ñoom seen gëm Yàlla ni mu élevé woon, ni mu kawee woon. Keroog xare bi fa la fekk yonent bi mi ngi dund, waaye demul, dafa yàble yonent bi. Ñoom ñu daal di woote pour waxtaan, parce que li ñu gis mbooloo mi non 3000 mënu leen a song. Biñ toogee close waxtaan, ñu ne ah tey ñoo wax yonent bi mu renfort, ñu def renforcement ak ay soldats. Ñu wax Abdullah Rawaha ni déedéet, kenn du yónnee ci yonent bi, kenn du yónnee, suñ 3000 yi ñooy jaamaarloog ñoom, parce que ñun immaa ñu dee dem aljana wala ñu tas islam, waaye kenn du yónnee ci yonent bi. Xoolal ngëm googu.
La ilaha illallah.
Gaa yi songoo, yéefar yi ak jullit ñi songoo, ñuy xeex di xeex, ñu rey Zayd ibnu Xaaris, ñu rey ko, ki yonent bi njëkkoon a wax. Waaye laataa drapeau bi di daanu ci moom, bi nu ko reyee, Jaafar dal di jël drapeau bi di xeex di xeex, ñu dagg benn loxoom, mu téye drapeau bi ci loxo bi continuer di xeex, ñu daggaat fii, mu képp drapeau bi pour bëggul mu daanu, ñu rey ko. Abdullah ibn Rawaha jël drapeau bi.
Allahu akbar.
Ñuy xeex di xeex ba nu rey Abdullah ibn Rawahata, ñetti commandant yëpp dee na. Kon xeex bi metti na, gaa yi jekku jullit ñi. Yonent baa ngi toog meni Madina di commenter xeex bi ak saxaaba yi, naan leen rey nan Zayd ibn Xaaris, rey nan Jaafar ibn Abi Talib. Yonent baa ngi toog Madina, rey nan diw, rey nan diw, guerre bi tàng na, xeex bi metti na. Xoolal saxaaba yi daal di diisoo, ñu ne kan la lay jox drapeau bi? Ñu ne Xaalid ibnul Walid.
Allahu akbar.
Yonent baa ngi Madina ni axaza raaya sayfun min suyufillah. Yonent bi naan saaba yi, tey jii de, tey jii heure bii, jaasi Yàlla ji jël na drapeau bi. Xaalid bi mu jëlee drapeau bi, li mu njëkk a def mooy changer stratégie. Ñi gaa yi nan waxtaan, gaa yi jekku nan, xam nu ñuy def. Ñi nekkoon ci kanam jiitu di xeex nan dellu ci ginnaaw, ñi newoon ci ginnaaw di xeex nan ñëw ci kanam, ñi newoon gauche nan dem droite, ñi demoon droite nan dem gauche. Te bu ñuy songu nanu yëkkati poussière bi, yuuxu songu leen, allahu akbar. Gaa yi jóg songu, yéefari arrière ni gaa yi yonent bi ñii dañoo indi renfort, parce que gi teg yin gis seen kanam changé na. Ñu ni ah gaa yi danoo dolli renfort, nanu daw. Keroog noonu la Xaalid génne ci xeex bi.
Cey.
Xam nga ni ñooñu seen gëm Yàlla foo ko natt romb na ko.
Wallahi.
Dem naa ci maarakatu Yamaama bindu Musaylimatul Kazaab. Maarakatul Yamaama, Musaylimatul Kazaab moo doon wax ni yonent la. Am mbooloo mu bari ñu war a jàkkaarloog moom. Barra ibnu Malik, bi jullit ñi jàkkaarloog Musaylimatul Kazzab, ñu jàkkaarloo yéefar yi dominé, escanté gaa yi. Bi leen escanté, ñu daw dugg ci benn tool bu ñu tuddee xadiqatul mawt. Seen tool boobu, buñ fa duggee, ku fa gis ba dugg ba tëj bunt bi, mucc nga ci dee, mooy kenn mënu faa dugg. Dafa defoon benn miir boo xam ni nit mënu koo tëb, buntu boo xam nit mënu koo ubbi. Te ñamal naan jullit ñi ba pare dugg ci biir tëj ko. Jullit ñi taxaw ni waaw, lan mooy solution? Kenn mënta dem, kenn mënta dugg, parce que miir bi kawe na, dëgër na, bunt bi tëju na. Barra ibnu Malik ni xam ngeen luy solution bi? Seen xeej yi, xeej yi ngeen yor, da ngeen koy tàllal, jël benn kees wala dara teg ko ci xeej bi, parce que xeej bi day ñaw, ngeen teg ba ci kaw kees gi, sànni ma ci biir tool bi. Saxaaba ni ko da ngay xaru. Saxaaba yi bañ, ni ko da ngay xaru, yow kese ñu sànni la ci biir tool bi. Mu ni sànni leen ma ci biir tool bi, ma ubbi bunt bi, ngeen dugg. Gaa yi ni aja, xoolal kooku gëm Yàlla ni mu toll, joxe na bakkenam. Gaa yi teg xeej yi, teg ko ci kaw, sànni, mu dugg ci biir. Bi mu duggee, mu fekk fa armée bi moom rek ak garde yi, muy xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom ba ubbi bunt bi. Keroog nee nan am na 80 jam-jam, 80 yoo xam ni ci jaasi, ci xeej yoo xam ni jam nañ ko ci yaram wi. Mu ubbi bunt bi, gaa yi dugg, songu gaa yi, duma leen. Dem naa ci maarakatul Qadisiya ca ku ñuy wax Xansa. Xansa benn sëram dafa dee, daa nee nan dafa jooy sax daanaka ba gumba na, booba duggagul ci islaam. Maarakatul Qadisiya, xare boobu, Xansa am na ñeenti doom: Amru, Yazid, Muawiya. Mu woo doom yi, ñoom ñeenti ñépp, mu ni leen: maa ngi waat ñu yéen a bokk ndey ak baay, musuma wor seen baay, musuma njaalo, musuma gàccaal seen nijaay. Yéen a tànnoon lislaam, dugg ci islaam, yéen a gàddaay ñëw. Lenn laa bëgg: xeex bi lu mu metti metti metti, na ngeen nekk ci kanam. Lu deret ji tuuru tuuru tuuru, bu leen arrière, bu leen daw. Gaa yi dem, ñu départ xeex ca maarakatul Qadisiya, xeex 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 ba xeex bi jeex. Mu ñëw di xool ay doomam. Ana Amr? Ñu ni ko rey nan ko. Ana Umayr? Rey nan ko. Ana Yazid? Rey nan ko. Ana Muawiya? Rey nan ko. Ñeenti doom yépp ci xare boobu la leen rey. Ku doon jooy ci ab sëram ba bët yi gumba wala buy waaj a gumba, tey ñeenti doomam dee nan ci benn xare, te doom yu góor la. Xoolal lam wax: alhamdulillahi alladi sharrafani bi istishhaadihim. Maa ngi sant Yàlla, man Xansa, ci Yàlla yoo may sama doom yépp dee ci yoonu Yàlla. Kon nattal sa gëm yow foo tollu.
Waaw.
Ñooñu de seen gëm leer na. Yow nag sa gëm Yàlla fu mu toll? Wax naa la tey yokk waaye tey wàññeeku. Ñooñu xam nga seen gëm Yàlla dimension bi sori na, parce que bakken ah ñëpp a bëgg a dund.
Waaw.
Omar daf ni Aboubacar, fu yonent bi wootee joxe xaalis rek, Aboubacar raw ñu ñun ñëpp. Bis bu yonent bi wootee dinaa ko raw. Commencé dajale. Yonent bi bis mu wootee benn projet ni lu waaye am na ko indi jaayante kook Yàlla. Gaa yi indi di teg, gaa yi indi di teg. Omar ni ah, tey jii laa fas yéenee dóor duma Aboubacar, dinaa indi lu mus a indi tey. Dem alalam yépp, Omar xaaj ko, indi benn xaaj bi. Jubilé nag, parce que yëg na ni li mu indi bari na. Yonent bi ni ko ah Omar, li nga indi bari na de, pour moom marché bi jeex na. Fekk Aboubacar ñëwagul.
La ilaha illallah.
Aboubacar moom dafa jël alalam yi mu am yépp indi teg ci kanamu yonent bi. Yonent bi tiit ni ko waaw Aboubacar, lii nag? Mu ni ko li ma amoon lépp andil naa la ko.
Waa yonent bi ni ko waa loo bàyyil sa jaboot? Mu ni ko bàyyil naa leen Yàlla ak yonent bi yow.
Tey wallaahi.
Omar nag xam ni kii kenn mënta rawanteeg moom.
Dëgg la.
Moo tax fexeel ba Yàlla nekk ci sa xol, fexeel Yàlla feeñ ci say wax, Yàlla feeñ ci say jëf, Yàlla feeñ ci sa lépp. Boo ko deful perte, boo ko deful rek perte. Monsieur le maire këram la nu dal bi ñu waree julli, ñuy nan la siyaare ci salle bi julli, ñu ni ñu jàkka jaa ngi ne la ci biir. Waaw kay.
Kay.
Loo foo mën a àgg, nombal tànk loo mën a am, na Yàlla jiitu ci yow, parce que la nga am moo la ko jox. Te saa bu ko neexee dindi ko te kenn mënu ci dara. Moo tax mag ñi nu yaakaar ñépp, mag ñi ci réew mi, mag ñi nu yaakaar, ku ne xam na ni seen gëm Yàlla dimension bi mu àggoon moo tax ñu raw ñépp. Déggal borom Tuuba nee na dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman muzkaana li sanada.
Dammi wa ahli wa awlaadi fidaawulo.
Moom borom Tuuba nee na dammi sama deret, man borom Tuuba,
wa ahli
sama njaboot gi yëpp,
wa awlaadi Bamba nee na fidaawulo
sama doom yëpp jote naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
abdan Xadiman
Nee na man borom Tuuba maa tànn doon ab jaam.
Muskaana li sanadi.
Te ci moom yonent Yàlla Mamadu laa wéeru.
Laka kalkali laka juzati laka niyati laka gurbati qurbati wa mawatini wal manzilu.
Ablida matama Tuuba
ku fa dem texe
fi maskane Tuuba la teelaka tanzilo.
Laka kalkali
Laka kalkali laka kalkali Xanaa tant bi ku sopp maam borom Tuuba nekku fi.
laka kalkali laka kalkali. Sopp Sëriñ Tuuba dafa li ñu màggal ko. Laka kalkali laka jusati laka niyati laka xurbati wa mawatini Laka kalkali laka jusati laka niyati laka xurbati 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 wa mawatini wal manzilu.
Laka jusati laka niyati laka xurbati wa mawatini wal manzilu.
Laka kalkali laka jusati
laka niyati
laka xurbati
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 wa mawatini Sëriñ Tuuba nee na laka kalkali.
wal manzilu.
Nee na Yàlla sama xolongoog.
Sëriñ Tuuba nee na laka jusati.
Maurice ma ñëw dimbali ma rek góor gi. Laka jusati nee na sama yarama ngoog.
laka jusati Laka niyati
Sama yéene ngoog yow yonent bi.
Laka xurbati
Sama tumranke jox naa la ko yow yonent
wa mawatini
Samay dëkkuwaay Sama kër yëpp jox naa ko.
wal manzilo. Bamba ne laka malbasi wa yaraate ma lawqiha wala kalmida wa mashrabi wala makulu
Ablida matama Tuuba ku fa dem texe
wawa
Asalaamaaleykum.
Fi maskane Tuuba
Addi Seydina Limaamu Laay laaj. Addi way addi Baay Laay laa laaj. Addi
Laka kalkali
lakkal kalkali lépp.
Laka malbasi
Jóg leen nii. Kaay leen.
Wa yaraati
Yow laa njëkk a woo. Baye Sall.
Maa lawqiha
ما لوخها.
Walaka almidaadu.
ولك المداد.
Wa mashrabi.
والمشربي.
Walmaakul.
والمأكل هب للإداء ما تما تغيب وترتدي في مسكن تبالتي لك تنزل.
Tuuba ku fa dem texe fi maskane Tuuba la te laka tanzilo.
Hablil idaama.
هب للإدامة.
Jërëjëf may hablil idaama.
Ku sopp Serigne Touba jógal taxaw màggal ko hablil idaama.
Tey fak bay.
Ma tuhibbu wa tartadi.
Ma tuhibbu wa tatadi Serigne Touba nee na fi maskani, fi maskani, fi maskani. Ku sopp bàyyi Serigne Fallou Mbacké fi maskani Touba lati laka tunzilo.
Sëriñ bi nee na hablil idaama ma tuhibbu wa tartadi.
Fi maskani.
Fi maskani.
Touba lati laka tunzilo. Ku sopp bàyyi Serigne Fallou Mbacké.
Moo tax xam ngeen ni borom Touba li mu am lépp jox na ko yonent bi, te ku jox yonent bi jox Yàlla. Xool li mu tudd.
Dayxi wa faxri xat aza lahum maman bil Mustafa man saabu la yujhalu.
Ku fa dem texe fi maskani
Tuuba lati
laka.
Sëriñ Tuuba nee na.
Waaw kay.
Dayxi.
Loolu cëram la. Xam nga boo nattee gëm Yàllaam, xam ngeen ni sori na. Ku jël léppam léppam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu Maodo.
Moom it xam ngeen ni gëm Yàllaam foo kenn mënu koo natt.
Ndeysaan.
Moo tax sëñ Aline Gueye ba Maodo wuy jee boroomam, mu tiim Maodo
Ndeysaan.
di wax ak Maodo, waaye di wax ak ñun. Lan moo tax? Parce que dimension bi Maodo yoroon moo ko yéem yéem ñëpp. Mu ni walakin tafakkar.
Walakin tafakkar.
Kayfa dijaat.
Kayfa dijata.
Muxtafa.
Muxtafa bihi.
Sunnat alhaadi.
Sunnat alhaadi nabi Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku sopp Seydi Hadji Malick.
Waaye loxo yi ñu màggal
ba kërek dara maan aram loo kumba caam. Ku sopp Seydi Hadji Malick defal ni ñu màggal ko.
Walakin tafakkar.
Walakin tafakkar.
Walakin tafakkar.
Walakin tafakkar.
Kayfa dijaata walidin.
Kayfa dijaata walidin.
Raufin.
Raufin.
Rahimin.
Rahimin.
Kaashifil ghammi.
Kaasifil ghammi. Munjidi.
Walakin.
Walakin.
Tafakkar.
Tafakkar.
Kayfa dijaata.
Kayfa dijaata.
Waarithin.
Waarisin.
Abil faydi.
Abil faydi.
Qutbil awliyaai.
Awliyaai.
Ibna Muhammadin.
Muhammadi. Ku sopp Seydi Hadji Malick defal ni ñu màggal ko. Walakin tafakkar.
Kayfa dijaata.
Kayfa dijaata.
Muslakin.
Muslakin.
Tariqa kiraamil qawmi.
Tariqa kiraamil qawmi.
Saafin mudahhad.
Saawi mutaari Seydi Hadji Malick.
Walakin.
Walakin tafakkar.
Kayfa dijaata.
Kayfa dijaata.
Naasikin.
Naasikin.
Taqiyun.
Taqiyun.
Naqiyun.
Naqiyun.
Qaadinul juudi.
Amat mazayaahu bal dalat zawiya. Amat mazayaahu bal dalat zawiya.
Xalifa wayammat مزايا بل دارت زوايا.
Loxo ca kaw. عمت مزاياه بل دارت Loxo ca kaw.
Ok.
Aw asbaha alwablu fi afaqi murmira la ashbaha الناس غرق في جدوى. Taalibe Seex yi, loxo ca kaw. في جدوى Alaaji ndeysaan gore na ba dem fii jadwa.
Gor soosu
Jaaraama Seydil Xaaji Ma, loxo ca kaw.
في جدوى.
Jaaraam Seydil Xaaji Maalik Si.
في جدوى.
Jaaraam Seydil Xaaji Maalik Si.
في جدوى.
Seexul Xalifa Babacar Si jël naa ndam la.
في جدوى.
Ay ku ma soppal Sëñ Babacar, loxoy sa kaw.
في جدوى.
Ay ku ma soppal Sëñ Babacar, loxoy ca kaw.
في جدوى.
Ay ku ma soppal Sëñ Babacar, loxoy ca kaw.
في جدوى.
Ay ku ma soppal Sëñ Babacar, loxoy ca kaw.
في جدوى.
Muhammadu Mansour, Alaaji Mansour mooy buur Sëñ Bay Mansour. Sëñ Bay Mansour moo yor ci Alaaji Mansour. Màggal leen, ñaanal leen Mansour. عرفت ولا شرقا وغربا ولا أرى كمصيفة المنصور في سائر الورى. إذا سابق الأكوام يوما إلى الأولى يكون إماما في الورى والورى والورى. محمد منصور Alaaji Mansour mooy baay Sëñ Bay Mansour.
Ca gannaaw. Sora safaya.
ولكن تفكر.
Allah yawmuhu.
Ay def leen ni waay.
Yawmu sulasa bi zuurihi.
Waaye ana soppe Seydi Hadji Malick, def leen ni ñu màggal ko.
Seydi Hadji Malick, jógal taxaw nga màggal ko. Wadaan kaat laalan Bi burhati sammadi li xawlata ma taw safi.
Ndeysaan. Waaye def leen ni, def leen ni, def leen ni. Sopp Seydi Hadji Malick ñëpp def ñu màggal. Waaye loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Bi kay subadi.
Ndeysaan, waaw waaw.
Ku sopp bàyyi Cheikh El Hadji Abdou Aziz Malick, defal nii ñu màggal ko bàyyi Sëriñ Mansour borom xombol maamam nee na Seyd El Hadji Malick wa ma xawlu Layla wa raba bi yafartanan wa ma xawlu hindin bal xasal ma.
Loxo ca kaw.
Waaye loxo yi waay, loxo yi waay, loxo yi waay.
Bi muradi ku sopp Cheikh Seydi El Hadji Malick, jógal taxaw nga màggal ko.
Loxo ca kaw.
من علينا بشيخ والد رحم بر عطوف. Ku sopp Cheikh Seydi El Hadji Malick أبي البسيط غير الله معبود بالحق أم في السماء. Ku sopp Cheikh Seydi El Hadji Malick yaa ma sol araan.
Yëngu yëngu yëngu.
Maam Maodo yaa ma sol usol. Seydi Hadji Malick, Maam Maodo mooy cheikhu taqiyun laa yuzannu bi ribatin ala istiqamati summa salatu wa taslimun
إلهي على خير البرية حقا ما لغتك وآله أصحابه فضلاء المهولها والكل يخشى.
تغير وعلى أكرم به.
Teeral leen.
Ku def nii ci
mbay sa aajo day faju akrim Teeral leen.
bihi. Ku def nii ci bay sa aajo day faju
akrim bihi. Teeral leen.
Ku def Faju akrim bi teeral leen.
Ku def nii ci mbay,
sa aajo day faju akrim bi teeral leen.
Ku def nii ci mbay,
sa aajo day faju akrim bi teeral leen.
Seex Tijaan
ku koy di xamuloo ay laamalo lama min tibi maxna
walakin tafakkar.
Ok, loolu cëram la. Serigne Aline Gueye moo ko doon jooy Maodo. Lan moo tax? Parce que dimension bi Maodo am ci boroomam, ci ragal Yàlla am, ay ay ci ragal Yàlla am, ci jox Yàlla léppam, ba Yàlla baddil ko li mu ko baddil, nga xam ni saa su ne tey yokk, dootul wàññeeku mukk. Parce que Yàlla ku ko jox sa bopp mu fay la fay goo xam ni dootul wàññeeku, tey yokku rek. Loolu cëram la. Waaye problème bi, mag ñi ku ci nekk dañuy nettali li nga bind. Lii ñu wax Serigne Aline Gueye ko bind, ñu koy nettali. Li ñu wax ci Maam Borom Touba, Maam Borom Touba ko bind, ñu koy nettali. Ñu gëm ko nag, nangu ko. Waaw, Baye Laay moom it taxaw wax. Lan moo tax wax ji Baye Laay wax diis? Lu tax? Te pourtant am na wax joo dégg mu diis lool, waaye oyof ci yow parce que sa ngëm moo ko taaw. Serigne Touba nee na Kaaba gi andi leen ma ko Touba. Mag ñi toog nañ Tiwaawan, am ku ñëw ci maam Alxaaji la Abdul Aziz ni ko diw dey am na ku romb fii léegi ci mbedd mi. Mu ni ko kooku Cheikh Omar Fouti la. Serigne Cheikh way juru Serigne Moustapha ni yoral naa yonent Yàlla Isaa saagam. Waaw, wax jooju diis na, waaye sa ngëm moo ko taaw nga nangu ko. Waa lan moo tax bàyyi laay taxaw ni maay Mamadu, sa ngëm mënu koo taaw?
Ajiba daalal yama saral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum.
Baylaani ajiba أياما شر الإنس والجن إني رسول الله إليكم.
Dara mënu koo dindi. Fekk waxi mag ñooñaa ngi sax, wax ji kenn mënu koo dindi.
Wallahi.
Ka saxal waxi mag ñooña moo saxal wax ji. Amul kenn koo contesté, amul. Bàyyi laaya taxaw yoof yoor yoor, asamaan si tiim ko. Asamaan ab sëriñ moomu ko, ku ko moom Yàlla. Alak na ci ku nekk. Mu taxaw ci kaw suuf ci montagne, ku ko moom alak na ci ku nekk. Ngelaw li di ko upp, ku moom ngelaw li alak na ku nekk. Ci wetu géej gi la taxaw, tafalan ko dencaat. Ku moom géej gi?
Yàlla.
Ku labaloon Firawna, fu mu labe woon? Ca géej ga. Waa kooku taxaw ci yëfi Yàlla yépp ni man maay Mamadu Rasulullah. Waa kan moo sañ a dem ba biir palais Garde yépp taxaw, président toog, nga taxaw saaga président, ku ko sañ? Parce que li la wër lépp ci moomeelam, ci kilifteefam la nekk. Bàyyi laay di ko wër lépp.